Salaamaaleykum wa Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum ñu suivre à travers Kewel Info. Te ñu fi nga xamante ni mooy biir dëkk bi seet si ndaanaan mi àdduna. Te nag dañoo ñëw fekk mu ngi dund safar gi, xaw ma safar gi, xaw ma weeru koor gi. Gis naa mu ngi koy dund nice.
Weeru koor.
Ñu bàyyi ko nag mu nuyoo mbokki internet bi. Ba nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay fay boole di ziar ñëpp, di ziar àdduna sama turandoo, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak ci weeru koor gi ñu jëm, di ñaan Yàlla ci weeru koor gi ñu dugg, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu weeru koor ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu Géejawaay ñëpp, bàyyiwuma kenn, di la nuyu, di nuyu Fatma Dia, di nuyu sama gaay yi nga fekk ma toogal, ñu si mel ne mafia 6.9 bi, di bëggee ñëpp, di bëggee waa café gi, di bëggee sama doom day suntu ak mafia gi fi nekk, di ñaanal sama ñaari waajur fi ñu tëdd, Yàlla na leen fa suñu borom fekk ak malaaka yërmande, ñu xaare leen àjjana ak bépp waajur bi ñu fa fekk, bépp mboolem nit. Di ñaanal ñi génn àdduna ñëpp, suñu borom Yàlla na leen xaare àjjana firdawsi. Di ñaanal ñi tëdd si lalu hôpital yi ak ñi feebar ñëpp, suñu borom Yàlla na fëgg seen bopp, yëkkati leen.
Mais àdduna nan ngay dundee ak weeru koor gi?
Waaw, weeru koor gi comme ni ko gaa yëpp di dundee, ah waaw, sellal rek, nekk ci wàccaay café gi, xam nga noonu daal lañ koy dundee, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu suñu weeru koor.
Mais yaa ngi koy boole ak entraînement wala?
Waaw, ñoo ngi koy booleeg entraînement yi. Heure bi ñu jógee ci café gi nii dañuy dem entraînement, heure bu ñu jógee ci café gi dañuy dem entraînement, dañuy nekk ci café gi ba ñu noddu timis, bu ñu noddee timis ñu nekk suñu bopp. Waaw, dem ci diini wala dem ci saali rek sampa tànki.
Mais gis nañu àdduna ba mu bëree dañuy combat ba léegi àdduna gisatuñu.
Waaw,
Mais da ngaa réer si biir àdduna bi wala lu mu demee noonu?
non, maa ngi ci biir àdduna bi, nekk sama bopp rek. Waaw, toog dégluwaat samay encadrement, di déglu tamit aussi samay coach ak samay ñëpp, parce que man moom ma sama bopp quoi. Bien vrai que maay àdduna li, waaw, ñëpp a ngi ci biir, mais tamit daa am ñu ma yilif, damay toog di leen déglu, liñ ma fi ñu ma yabar rek ma dem.
Mais turu àdduna bi fu mu jógee na nga bàyyi fi peñ, bàyyi fi ruk, bàyyi lépp jël sa boobu tuddee ko àdduna.
Waaw, àdduna bi moom li ko waral dafa bëri. Ki ma ko tuddee sax maa ngi ko doon woo mais ñëwul.
Ñu ngi ñëw.
Muy dikam champion dikam, ñëpp xam nañ ko, dina ñëwaat léegi incha allah. Waaw, dafa bougé woon léegi, mais dina ñëwaat léegi ci làmb ji ci kàttanu Yàlla. Ku ko xamul dégg nga ko, dikam alliance dogali moo ma jox turu àdduna bi quoi, parce que àdduna bi moom wax dëgg fa ne Yàlla naroon nañ tudd leneen sax, mais moo ma jox àdduna bi ne ma bëree ko. Waaw, ba tey ji li Yàlla dogal dogal ko.
Mais yéen kay lay gis yow ba tuddee la àdduna.
Waaw, parce que tey ji nii mu ngi ma doon bëgg a tuddee Alu Badou, bëggoon ma tuddee bébé Balla Gaye, Siteu, xam nga champion yi ci arène bi yëpp. Après ma ne ko bu yàggee di nga ma tuddee àdduna, mu ne ma pourtant àdduna bi temps la de, est-ce que doo jël àdduna bi sax? Léegi nag ñu ànd fu ñu ànd, mu ne ñu kii mooy champion àdduna, ba gaa yëpp xamee ma ko, ba tey jii ma bëree ko arène. Waaw, macha allah.
Mais jëmm ji la wala taxawaay bi?
Waaw, non, du si jëmm ji nag, du si jëmm ji nag. Xam naa looloo waral boo yëpp koo si ne àdduna lañ lay jox mu daw avance. Moo tax pour ma am combat day xaw a metti trop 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 sama côté, ndax turu àdduna bi. Ndax boo demee say mbokk nga ne leen àdduna laa am rek, ñu ne la àdduna kiy bëreeg moom yaay daanu. Boo waral moo tax pour ma am combat day metti lool, damay am problème adversaire. Mais dinaa leen ko yombalal nag, comme que turu àdduna bi day diis yéen, dinaa leen ko changer léegi léegi léegi, bientôt dina am beneen tur bu bees. Non, dama siy def kon, mais léegi léegi di ngeen dégg beneen tur bu bees.
Mais àdduna benn jour toog naa place Fall Ndiaye gis fa.
Waaw, Fallou.
Yaa ngi benn adversaire bi nga taxawaloon. Làmb jooju ni mu demee, da ngaa daw avance bi wala làmb jooju mooy tax?
Non, mooy li ma la wax rek, man moom ku ñu jox sama avance, mun nañ toog ñu jox la sama avance nga jël ko waxtaan ak say mbokk, mais boo waxtaanee say mbokk ñu ne la dellool avance. Moo tax pour mu am combat day metti loolu. Fallou Ndiaye dafa dem ba mujj bi mu ne ma yow booy, pour ma lay tëggal combat day metti loolu, parce que booy dañuy ñëw ba foofu, yow gis nga, yow fekk nga ma fa, du benn du ñaar, dama fay jaabante. Fallou Ndiaye dafa maa woo ba découragé, ndax bu ma woowee ba jox ma adversaire bañ ne waaw baax na, jàpp date, adversaire bi day delloo avance. Xaw ma nag tur bee leen jaaxal wala lan la, mais dinaa leen ko changer léegi léegi incha allah.
Mais est-ce que nekkul ak xadar bi ngay ñëwee nag gis nañ àdduna boo ñëwee ba tim sa adversaire dañ koy commencé minimiser te làmb ji ñëwagul.
Waaw, mais dañoo ne làmb baaxu góor la, non. Waaw, kon ci ñuy dem ci xare, defe naa dañoo war a wane suñu bopp, wane jom, wane fulla ak fayda. Moo tax man su ma xasee ba jël avance rek jeex na, jàmm amatul moom. Dinaa la yéene jàmm, mais biir géew jàmm du am, biir signature jàmm du am.
Mais est-ce que doo seetlu tuuti ba wóor na ne kayit yi lépp mën na amatul delloo avance nga soogee mën a sa jikko?
Fii boo seddalee dañuy tàngal sa kaw, te bu ñu tàngalee sa kaw ñu ne la yow tapet nga. Kon bàyyi may tàngal rek di yëngal fépp, ndax affaire góor la rek, foofu góor la quoi.
Yaa ngi bàyyi
Ñooy mayante xaalis, ñëw leen ñu mayante xaalis, ñu jëlante avance yi, mayante xaalis quoi. Ndax affaire góor Yàlla la quoi. Nekkul da ngay ñëw toog ñu ne la kii baax na, nga ne waa baax na, nga dem ba si biir delloo avance. Bu dee kàllaama yi aussi tamit dinaa ko wàññi, bu fekkee kàllaama yi leen di dawloo wala tur bi dinaa ko changé léegi léegi léegi.
mais daa diis.
Waaw, non, sama papa Aziz Ndiaye laa koy dénk mu changé ko incha allah.
Mais Aliou Ndiaye.
Waaw, parce que gars yëpp a ngi naan naa ko changé, mais moom dama koy defaral surprise.
Waaw, dama koy defaral surprise léegi, jël tur bi tuddee ko ko incha allah.
Ah, tur bi waa Alburax nga koy tuddee.
Waa Alburax laa koy tuddee, peut-être mu tudd Alburax Events wala mu tudd Zador. Waaw, noonu la demee nag. Te boo xewee ah gars yi, est-ce que du ma ko def Zador sax? Loolu la gars yi wax de. Waaw, kon xam naa sa Zador ba lañ koy kar rek incha allah ñu ci gën a wax.
Instant yii ñooy ay adversaire potentiel.
Sama adversaire potentiel instant kay, comme que man samay morom dañ may daw te dama si am problème pour ma am adversaire, day metti lool lool lool. Xam naa damay taalal grand frère yi nekk si kaw rek. Grand frère yi nekk si kaw rek laay taalal loxo, ñu may ñu jéem ma may chance quoi, ma jéem a bëree ak moom.
Ki si mel ni kat?
Waaw, Malaw Seras mi ngi fi. Su ma mënee, waaw, su ma mënee Su ma mënee may chance ma jël.
Lekk na avance. Instant yii kay lekk na avance fi mu toll nii.
Ku amagul avance?
Zos.
Zos, waaw, Zos a ngi fi. Zos tamit baax na.
Àdduna ñëwee.
Ndax instant yi namu naa dugg parcelle.
Zos instant yii nii daa genn gu fanaanoo ak mer la de.
Waaw, baax na. Tafatin amagul avance. Tafatin borom bawal ñeme naa avance am. Gris 2 sax laa naroon jël, mais Gris 2 dégg naa combat am taxaw na. Man bëgguma lu yomb.
Ku la dee ak ku la samp fu mu toll nii?
Ah, gars yu baax yi, waa Joal. Waa Joal Fadiouth ñoo ne si ginnaaw àdduna, ñoo ne ma ku la neex jëlal.
Mais àdduna bi instant yii dafa ak nen de instant yii nii.
Non, àdduna lañ wax, àdduna lépp a ngi ci biir. Àdduna lépp a ngi ci biir. Amadia tapet la, Amadia ñemewu sama avance. Booy nee nañ Amadia, mais Amadia du ma jël. Amadia xalaatuma jël.
Bu mu bëgg de.
Amadia xalaatuma jël. Bu seetaanee samay combat wala bu déggee àdduna wërngal këpp, day daw ni ay moroomam, day daw wekket. Voilà, te ñooñu ay mbëru comédien lañ sax. Man mooy loolu noonu. Man instant lu xaat laa bëgg, lu tar.
Ama Dia daan na fi ay mbër.
Mooy yow, mais ñoo ay mbëru comédien la daan. Man dama bëgg lu xaat, lu tar, la nga xamante ne dañ koy jël ñu ne voilà, kii tey mu rey àdduna. Loolu laa bëgg quoi. Mais yenn booy nii dañuy jël sa avance pare daw. Man booy sañ bëgguma sax toog fi di la limal. Su ma toogee fi di la limal mooy loolu, ndax boobaa dama leen di may ba sa dañ maa daw. Bu fekkoon dañoo jël sama avance, boobaa mu mën a tudd seen tur, mais dañoo daw sama avance quoi. Kon sañu ma toog fi di tudd seen tur. Jàmbaar ci biir jàmbaar yi laa bëgg.
Mais tax yéen bu ñu leen waxee seen adversaire rek ngeen doon ko tudd turam, da ngeen koy may bës?
Non, loolu may bëgg parce que dañ maa daw. Xam nga tey ji fekkoon dañoo jël sama avance, ma mën leen a tudd quoi, may leen buzz, may leen xaalis, mais instant dañ maa daw. Man ku jël sama avance ma may la xaalis, may la buzz, mais man mënoo daw sama avance pare ma toog ci média yi di la may buzz, voilà.
Mais àdduna pare na pour delluwaat di mbër wala?
Man bàyyiwuma kenn, àdduna lañ wax. Képp ku nekk sama biir dama lay géem ba géem li ne sa ginnaaw. Man damay wër rek, aiguille laa. Voilà, li Liss Ndiago wax moom mooy DG booy, mais man it maay DG booy ci biir.
Yaa dee booy.
Ci biir booy, waaw.
Yaa ilaha illallah, àdduna bi.
Ci biir booy man maay seen DG. Nañ jël avance ñu bëre. Daw bi amul sens quoi. Ñu ñoo mën a mayante xaalis fii. Fii koo fi dégg micro danaan damaa bëgg a teral sama yaay, damaa bëgg a teral sama papa. Kon tey jii jaru ñu leen di fay benn wecceen ngeen di daw avance. Jël leen avance ñu bëre te Yàlla tax.
Mais àdduna ñan la fi bàyyi?
Man Liss Ndiago ak Laurent Ndiago ak waa Géejawaay.
Ndiago, Laurent Ndiago.
Ak waa Géejawaay rek laa fi bàyyi. Bàyyi ma fi keneen, bàyyi ma fi keneen. Aw ma xarit ci làmb, damay bëreeg ñëpp.
Laa ilaaha illallah.
Déggoo ma, ñëpp laay bëreel.
Àdduna bi yaram daa tàng de instant yii nii.
Jër instant damaa mer de.
Instant yii
Billaahi damaa mer, wallaahi azim, ak koor gi nii damaa mer, ndax maa ngi doon laaj avance pour pare ko ci koor gi, mais am na pour korité ko, waaw, jën ci ginaar, mais booy dañuy daw. Instant sama korité gi ñu ma xaj ni daf maa metti, moo tax ma ñëw sanc si café gi nii, waaw.
Instant yii gis naa ngeen kafe gu doy waar.
Nekk ci Baye Fall yi, waaw, Baye Fall yi ne sama ginnaaw, di bëggee kulu Baye Fall, ah, ku ci mel ne Noreyni Ron, ah, ak mafia 6.9 yi, bëggee ñoom Momar, ñoom sëñ Bas sama frère, di bëggee gaay yëpp. Te ak beneen café ga tamit, bii du benn café de, ñaari café la. Ñëpp Baye Fall yee koy dundee ak Yaay Fall yi.
Àdduna commencé wuyu turam de.
Waaw, gis nga àdduna gay yaatu te feneen ak feneen nag.
Laa ilaaha illallah.
Waa jàmm gën aussi ñu ngi woote café ga, di leen nuyu au passage.
Ko ñu lis bu ndaw.
Waaw, ko ñu liis bu mag, di nuyu liis, di nuyu Laurent ak seen mag Gabaar, di bëggee waa jàmm gën yëpp cat ba cat, di bëggee waa Géejawaay 54 ASC bi yëpp, di wax waa jàmm gën maa ngi ñëw léegi.
Mais jàmm gën xanaa kon amoo fa adversaire wala jàmm gën ñaar ñoo rek nga fa bàyyi, da ngay bëre?
Liis ak Laurent laa fa bàyyi.
Ay ñoom lis bu ndaw ñëpp buñ taxawoon da ngay jël seen avance.
Liis ak Laurent laa fa bàyyi.
Loolu dafa mel.
Di nuyu waa jàmm gën yëpp nag aussi, ndax man jàmm gën am naa fa wàll, fa laa juddoo, fa laa defee lépp, ñëw Géejawaay. Waaw, di bëggee Liis ak Laurent yëpp, di bëggee waa jàmm gën yëpp, aw ma seen fay, gis naa seen taxawaay si combat bi. Di bëggee sama doom day Suntuxaa ak Njool Sëy, di bëggee gaa yëpp, bëggee waa Géejawaay, di bëggee suñu waa kër, jàpp nañ si combat bi. Ku si mel ni sama mag Farmata Lam, gis naa taxawaayam ci man, mooy sama lépp, aw ma fayam. Mais na gaa yi ñëw jël avance ñu bëre.
Mais Ndeysaan, nan la gisee doxalin làmb instant yii nii?
Waaw, nekk ci rek. Man moom wax dëgg fa neex Yàlla, waaw, sama avenir moom dama koo dénk booy nii, parce que sama lépp dama koo jël teg ko seen loxo ak samay encadrement. Ñoo ma naan defal ma def, ñoo ma naan jàppal ma jàpp, ñoo ma naan bàyyil ma bàyyi.
Mais àdduna instant yi gis nañ làmb ngi dox normal wala instant yi làmb daa commencé sooxe?
Waaw. Non, làmb moom wax dëgg fa neex Yàlla, ñi si war a jàpp ñu ngi siy jàpp, mais war nañ see gën a mën a jàpp quoi. War nañ see gën a mën a jàpp. Sponsor yi war nañoo ñëw bu baax a baax a baax a baax, gën a dooleel promoteurs yi. Waaw, parce que làmb nekkul lu yomb quoi, dafa xaw a metti trop trop trop. Di lancer waat benn message bu ndaw ci diggante Balla Gaye ak Siteu quoi. Seen interview bi ñuy def bii passé nii, gars yëpp a ngi koy ñaawlu nag, parce que ñoom ay royukaay lañ, nekkul lu rafet ñu génn xam nga di saagante wala di waxante lu ñaaw quoi. Ndax ñun ci ñoom la ñuy roy. Kon tey jii xam nga seen i kàddu war nañ ko gën a rafetal, parce que fan yii rek làmb dafa xaw a am problème ba ñu aj ko. Waaw, ñuy ñaan waa CNG di leen ñaanaat une bonne fois pour ñu gën ñoo jàppale ci làmb, te xam ne ñun ay ndaw lañ te dañoo bëgg làmb, dañoo bàyyi suñu lépp ndax làmb.
Mais gars yi nee ñoom dañuy neexal làmb de, neen loolu neexal làmb.
Waaw. Non, ci neexal la, mais tamit mun nañ neexal làmb te ay saagante du ci am, wax ju ñaaw du ci am, parce que tey jii ñun jeunesse yu ndaw yi mun nañ dégg yenn kaalaama yi wala yenn kàddu yi ñu koy jëfee te nekkul lu baax. Xam nga tey jii sa doom bu la jege woon saaga nga ne ko bàyyi saaga, wala mu jege la wax lu ñaaw, da nga koy teg ci yoon bu baax. Xam nga kon tey jii nii ñoom war nañoo mën a wax wax ju baax, wala ñu wax joxe ay un bon exemple loo xamante ne ñun dinañ ci mën a utiliser ba mu jëmale Sénégal kanam, jëmale làmb kanam. Mais tey jii loolu ku ko déglu rek da nga koy ñaawlu. Ñi ko jot a déglu amul kenn ku ko déglu ne ñoom jëf ji ñu wax wax ju baax la. Xam nga ñëpp dañ koo ñaawlu. Kon tey jii bu ñu toogatee ëllëg wala seen prochaine face to face war nañoo mën a wax foofu ay kàddu yoo xamante ne day doon exemple. Voilà, di leen ci ñaanaat rek, ñoom ñaar ñëpp samay grand lañ, ñoom ñaar samay grand lañ, wax dëgg fa ne Yàlla.
Mais àdduna nu mu déggee ministre sport lu mu waxee mu ne làmb dañ koy aj, loolu loo si wax?
Waaw, loolu moom wax dëgg fa neex Yàlla, ñoom dañoo xool liy yàq làmb ba tax ñu ne làmb dañ koy aj. Mais ñun dañuy delluwaat di leen ñaanaat rek, di sukk seen kanam di leen ñaan, parce que ñun mooy li ma la wax léegi, ñun làmb rek lañ am, làmb rek lañ am. Bis biñ ko ajee wala ñu jëlee ko fi dina doon loo xamante ne day metti si ñun trop. Te boo xoolee la plupart jeunesse sénégalais bi yëpp ci sport lañ nekk, rawatina ci sportu làmb. Xam nga kon ñun dañ leen di jéggaluwaat rek di leen ñaan ñu àddil ñu ko, xam nga ba promoteur yi nga xamante ne tëgg nañ seen journée ñu mën koo yeggali. Ñun loolu lañ leen di ñaan, parce que dafa metti quoi, promoteur bi jël journée am def ci xaalisam def ci lépp, ñëw ba journée bi jege ñu ne leen làmb ji du am wala xam nga làmb ji yàqu na. Mbër yi tamit aussi noonu lay méttee ci ñoom, parce que tamit bi la joxee avance nga nekk dugg fu ne ba sa avance jeex daanaka so di xaar ñu ne la semaine bii wala 2 jours yi ngay bëre ñu ne la sa combat dafa yàqu, dafay metti quoi pour nga parewaat ko ndax doo am xaalis. Ñu gën ñoo jàppale ci côté boobu.
Mais àdduna fu mu jëm?
Man ci kanam rek comme ni ma la wax rek, dama grand frère yi may chance rek, comme que man booy dañ may daw quoi, ndax xam naa aussi tamit changé naa leen tur bi, peut-être tamit dinañ mën a jël avance bi quoi. Waaw, dinañ jéem a mën a ñëw jël Zador, comme que àdduna bi day dis ñoom, changé naa la ko, defal naa leen ko Zador, léegi peut-être dinañ mën a ñëw jël Zador bi quoi.
Àdduna gerte dara moom oyof na moom.
Waaw, Zador, non Zador oyof na, neex na, foo ko dugal mu dem, mooy nii na ceeb yi waaw ak yeneen ak yeneen, nañ mën a ñëw jël Zador bi.
Mais àdduna lu muy tàggatoo ak lu muy sant ak gërëm?
Waaw, man moom damay sant sama frère Ousmane, jàpp na si combat bu baax ak patron am Galas Ndiaye, di bëggee waa parking bi yëpp, aw ma seen fay, su ma limee rek damay juum. Di bëggee ku ci mel ne Baba Gale, Baba Gale bu Waly Seck, Baba Gale bu àdduna, Baba Gale bu waaw bu wërngal këpp, maa ngi koy bëggee, gis naa taxawaayam ci man. Di bëggee sëñ Fallou bu baax a baax a baax, Galas Ndiaye aw ma fayam ak famille bi yëpp maa ngi leen di bëggee. Di bëggee waa mafia point 6 bi, waa café gi aw ma seen fay. Di bëggee Jamil borom Nuuru laa, di bëggee Suntuxaa ak maam Thierno bu Balla Gaye, këram a ngi nii, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee waa Jàppo Sam ak waa 54 ASC bi yëpp Géejawaay, di bëggee waat aussi waa Diamaguène, di bëggee Liss Laurent, di ñaanal Laurent combat mi jëm le 4 avril, yàlla na ko suñu borom suturaal may ko ndam. Di bëggee waa café gi bu baax a baax a baax, di leen bëggee ki ci mel ne Sëy Suntuxaa, di bëggee Dikam borom àdduna, di bëggee Lamine Joola, Maas moo ma defaral track bi aw ma fayam, Doudou Wade, Zano moo ma sonal ci entraînement yi aw ma fayam, ndam li yëpp moom la. Waaw, di bëggee Mamour Saltigué, le grand Saltigué, di bëggee junior militaire bi ñu koy wax junior bu Ama aw ma sa fay, di bëggee waa Joal ku ci mel ne Samba Sarr, di bëggee Aline Sarr sama grand mara bi, di bëggee mère Seynabou, di bëggee Tafa sama mara bu mag bi, di bëggee képp ku yeewoo Joal aw ma seen fay, di bëggee sama waa Gàlle yëpp.
Mention spéciale. Waaw, di bëggee waaw Jomaay mi jàpp si combat bi. Di bëggee sama waa écrit ra ku ci mel ne Rambo zéro arrière. Xam nga mbayloo ñu koy wax caatu Sam.
Ramo men.
Rambo men mi bëri woon a soq mooy sama lépp. Di bëggee waa écrit bi ku ma lim damay jum. Non, Rambo dawul, mi ngi ñëw léegi. Mi ngi ñëw léegi incha allah. Daa nekk si tolof tolof làmb rek, mais lépp day jeex incha allah. Dina ñëw léegi incha allah. Di bëggee waa écrit ñoo kii Ndiaga Sarr, jàpp nañ ci combat. Di bëggee sama coach Alaaji, jàpp na ci combat bi, gis naa taxawaayam. Ku sonn ci man la, wax dëgg fa ne Yàlla. Moom sax nekkatul coachu Géejawaay mbooloo, nekkul coachu Aslem Géejawaay, coachu Géejawaay la, parce que ku xewle rek macha allah day ñëw taxaw wane jomam, wane fulaam, wane dooleem, jàppale la. Kon tey ji coachu Géejawaay la, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee waat waa Géejawaay gi yëpp, aw ma seen fay. Waaw, di bëggee nooree ni ak mafia gu ndaw gi nii, mafia kulunaa gu ndaw gi, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee dëmm yëpp, waaw, ndax ñu ay dëmm lañ. Waaw, di bëggee dëmm yu ndaw yeeg dëmm yu mag yi. Waaw, di bëggee kulunaa yu ndaw yi, ah, di bëggee faama, waaw, borom ndékki yu neex yi ak ku ci mel ne Yaasin. Di bëggee tamit borom añ yu neex yi. Waaw, di bëggee sama jigéen ñi ku ci mel ne Asugay ak Adja Fam, aw ma seen fay quoi. Di bëggee gaa yëpp, di bëggee mafia bi, jëlama mafia bi, mafia café gi. Waaw, di bëggee Baslo sama boy bi, mafia 6.9. Ah gars yi, li ngeen wax yéen ñangi, xam nga jox la ñang nga wax ak moom.
Waaw, ñang nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay gaan, di la ziar.
Da nga ñu mën a wax si àdduna?
Àdduna, waa àdduna mi ngi nii, gars yi dañ ko war a jël de, xale la, xale bu nekk si yoon. Waaw, di bëre di def résultat nag, jóge ci làmb yàggul dara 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 dara, barki Yàlla. Te mbër la, champion la, ñeme na entraînement te mu ngi ci yoon, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla leeral yoonam, xam nga, mooy loolu ba lu mu bëgg ci làmbam li nekk ci kanamam, xam nga.
Mais looy wax adversaire yi?
Adversaire yi, waaw, làmb ji ñii ay booy lañ, dañoo war a bërante seen biir quoi, xam nga. Làmb ji moom lépp yaatu na quoi, te moom xam nga champion la, champion bu confirmé. Waaw, day bëre, day xeex, te ñeme na entraînement, te xam nga respecté na làmb. Moo tax bu amee làmb booy yëpp gis nga dañ ciy sonn, bàyyi xam nga, bàyyi seen yite yëpp ñëw, xam nga, nekk ci di ko jàppale ak moom, te xam nga moom moo ko dund ak gars yi quoi, xam nga, war na gars yi yar, xam nga, teggin, xam nga, lépp billaahi.
Àdduna yëg na succès wala yëgu?
Non, àdduna bu yëgee succès ñii dañ koy bàyyi. Àdduna moom mënul jaay booy succès sax bam saf leen, yëgu ko, wax dëgg Yàlla. Moom neex naa àndal quoi, xam nga, wàccee na boppam, oyof na, xam nga, te jaayal nit ñi dara, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, mbër bu neex a àndal la billaahi.
Léegi loo wax si dajee kàddu?
Waaw, di soññaat waa koñ bi rek ak ay nitam, xam nga, ñu gën koo jàppale rek. Àdduna moom nit mënul dem yow kese, xam nga, faaw nga am, surtout maa làmb, xam nga, faaw nga am ñu lay jàppale, am ñu lay dooleel, xam nga, surtout waa koñ bi ñu jàppale ko su amatee combat ñëpp génn, xam nga, taxawu ko, parce que koñ bi dafa rafle mbër quoi, xam nga. Bu ñu amee benn mbër bu mel ni moom ak taay bi mu yor, xam nga, ñeme na entraînement, te mbër la, bu ko gëmee mbër la, bu ko gëmul mbër la. Waaw, kon ñu jàppale ko daal. Loolu daal laa amoon ci lu may wax quoi, di kontaan ci yéen tamit ci seetsi bi tamit. Waaw, yu mel nii dafay baax ci mbër quoi, pour nit ñi di xam mbër bi, xam nga, geste bu nice, kontaan nañ trop gaan, jaajëf.
Waaw, du ma fàtte di gërëm sama benn maire fii ñu koy wax madame Sarr. Maa ngi koy gërëm bu baax, moom ak borom këram, aw ma seen fay. Tonton Sarr, gis naa seen taxawaay, jàpp nañ ci combat bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal bu baax incha allah. Naar, xam nga jox la naar sama boy bi.
Naara kii kay du naar.
Noo rëy ni bu nu afaan.
Ah, mais nuyu nañ la. Yaa ngi ree rek, dafa mel da nga kontaan.
Ndeysaan, dama kontaan ci sama mbër bi gaan.
Ndeysaan, la nga ñu mën a wax si
Bilaay, lii dafa garaaw. Waaw, almaami moom comme noonu rek. Ah, jantal booy la. Barki Serigne Touba, mu ngi say entraînement am. Waaw, di ñaan gaay rek nañ ñëw gaay na. Waaw, di woowaat waa Jàppoo Sam, di leen wax ni booy bi seen doom la. Waaw, Jàppoo Sam li muy dugal stade Amadou Barry war nañ mën a ñëw jàpp si gaan booy bi dugal ko arène nationale.
Ak stade bi ni mu jege.
Ah, stade bi tout près gaay na. Waaw, di woowaat ñëpp rek, di leen waxaat ni àdduna ngi noonu, àdduna ñëpp la. Waaw.
Mais na mu ngeen avancé instant yii?
Waaw, instant yi nam nañ avance. Yaa ma gën a xam avance moom.
Bu ñëwoon léegi ngeen dogoo ko.
Waaw, gis nga bu ñëwoon léegi ñun na ko jënd si ay tàndarma. Fee ci gars yi, yaa ma gën a xam mooy loolu. Noonu la demee nag gars yi.
Léegi la nga wax si àdduna ak looy tàggatoo?
Waaw, àdduna di ko wax xama na yokk entraînement yi rek, bàyyi zembare yi. Yaa ma gën a xam yi ah. Waaw, yaa ma gën a xam yi moom.
Mooy loolu, waaw.
Yaa ko wax de.
Yokk entraînement yi rek, bàyyi zembare ya, kenn du la wax.
Noonu la.
Man maay fatt côté yi quoi, moo tax du ma ko may dara.
Yaa ngi surveillé.
Bu baax, du ma may dara. Xam na li may wax, noonu la demee nag.
Yaa ngi tàggatoo.
Waaw, comme noonu rek, di ko ñaanal rek, xam nga. Waaw, mu doon champion, dem ba dégg daal ci làmb. Waaw, mu bàyyi ëff yeeg appartement yeeg, xam nga.
Yaa ngi toppatoo si de.
Yaa ya ca des yaa ma gën a xam. Siteu bu la baala ngay jàppee rek kay nga dee yow. Lu garaaw laa lay wax nii.
Pourquoi foo ko teg, foo ko teg?
Di nga jooy de, loo dëgër dëgër jooy.
Ma géej waaye di ngeen jooy. Man.
Gars yi ba tey ah ñu nekk àdduna, xam ngeen rek àdduna daa yaatu. Ñu ñëwaat fi nga xam ne mooy deuxième café bi, ñëwaat fi nga xam ne mooy grand champion toj ba toj fu ne,
War nag ay sëgg gaz yi yëpp la ko fi def nag.
Dikam.
ñu koy wax champion Dikam. Ñu bàyyi ko nag mu dem mu ñëw ba café nag ñu koy
Champion dogali.
Waaw, salaamaaleykum laay wax, bisimilah inna wàll yàlla, jërëjëfe Serigne Touba. Waa di bëgge ñëpp, waa di leen ziar tamit, di la ziar yow mii, di la wax dalal ak jàmm quoi. Waaw, yaa ngi fii ci biir café gi, waaw, ak koor gi. Yeah.
Mais Dikam temps foo ne da nga bàyyi bëre wala àll bee neexul?
Waaw, mais nekkoon ci ay business rek, nekkoon ci ay business, nekkoon ci ruq yi. Waaye nag waaw, le retour de Dikam la ñu wax, na ma gars yi xaar après koor gi.
Ah, Dikam day ñëwaat.
Non, yàgg na, pexe amul. Dikam day ñëwaat après koor gi incha allah, na ma ñëpp xaar.
Retour de Dikam.
Waaw, ndax gars yi ngi koy réclamer, mais maa ngi leen di xamal ni na ñëpp dalal seen xel te xam ne maa ngi ñëwaat.
Bac Seras.
Dikam yaa ngi yee séeréer si de.
Non, yàgg na, man séeréer laa nag, séeréer ci ndey ci baay. Waaw.
Bac Seras.
Instant yi daal deret bee laaj làmb instant yi nii.
Waaw, noonu la demee, barke Serigne Saliou, noonu la demee. Xama rek, waaw, lu bokk ci yow moom yaakaar naa ni warta mën a nëbbu. Waaw, bu ñu ñëwee dañuy dàbbali rek, mooy loolu.
Lu mu yàgg yàgg jikko bi day génnaat.
Non, jikkoog borom pax. Waaw, loolu la fa demee.
Instant yi xel bi yëpp mu ngi dik arène nationale.
Non, yàgg na, yàgg na, sama yaram day xasan daal. Bu dee waaw, na gaa yëpp waaj.
Booy nañ waaj. Booy ndaw yi saf-saf lu ci làmb ji nañ waaj.
Waaw, na gaa yi daal waaj te xam ne maa ngi seen ginnaaw, barke Serigne Saliou.
Mais
Booy ndaw
Waa Nicaragua yi ñëpp nañu waaj.
la demee.
Waa Nicaragua yi ñëpp nañu waaj te xam ne Dikam de retour.
Wallaay
lan la ñu mën a xaar si le retour de Dikam?
dina am lépp.
Waaw, dañuy innover rek. Waaw, comme niñ ko daan def, dañuy gën a innover, ambiance mu neex, bëre mu neex, barke Serigne Saliou.
Da ngeen indaale béjjén yi wala
Non, léppay ñëw, lépp loo xalaat day ñëw.
sengo si xonk?
Non, dooma bàyyi, pexe amul.
La
Na ma ñëpp xaar, barke Serigne Saliou, te xam ni non, retour bu doy waar la ñuy gis.
gars yi am nañ problème.
Retour de Dikam.
Non, pexe amul, xalaat ñàkk la.
Booy saf-saf lu ci làmb ji
La
Yàgg na.
yëpp nañ waaj.
mais Dikam dañoo ñëw fi nga xamante ne waaw mooy sa doom ji àdduna.
Poobar baa ngi nii.
Ah,
Ñu ñëw doon waxtaan ak moom, mu ne yaa ko tuddee àdduna. Ñu gën ñoo xam ne tur bi noo def ba analyser ko ak lu waral la nga tuddee ko àdduna.
yàgg. Waaw, mais xama rek, xama ñun moom dañoo nekk ci écurie boo xamante ne wax dëgg dañoo àndandoo ñëpp nekk benn, xama bokk ndey ak baay. Waaw, boo laalee kii laal nga kële, xama ñuy kaf noonu di fo di ree, xama ba turu àdduna bi jub, ma ne ko pourquoi pas àdduna.
Laay
Noonu la fa demee. Yeah.
Noonu la fa demee daal nga tuddee ko àdduna.
Waaw, noonu la demee. Moo tax nag xama rek ñu koy foowe ba àdduna bi xaw ñoo ëpp doole, ma ne ko yóbbul coow du jëpp, ndax boo nee àdduna moom yaakaar naa ñëpp lay bàyyi xel.
Àdduna moom lu si nekk daa bëri.
Waaw, noonu la demee.
Nga bàyyi fi yu ne yëpp ñëw si àdduna ne ko àdduna.
Noonu la demee. Noonu la demee.
Ay qualité yoo gis si moo la wala jëmm ji?
Waaw, moom bu dul dara dafa yaru na ba pare, nangu na loo ko teg mu tegoo ko. Wax dëgg, bu góorgóorloo di déglu conseiller, champion lay doon.
Nangu naa entraînement bu baax.
Non, bu ba kii boo ko xoolee bu demee làmb, boo ko bu simee ko, boo xoolee xam ne kii la muy liggéey sax ay moroomam duñ ko liggéey, yàlla xam na loolu.
Mais Dikam loo tàggatoo ak la mooy sa dernier kàddu?
Waaw, damay joxewaat rendez-vous rek après koor gi incha allahu, na ma ñëpp xaar retour bu méttee méttee, retour bu méttee méttee.
retour de Dikam. Yéen booy yéen ñi saf-saf lu ci làmb ji am ngeen cër de.
Waaw, parce que man làmb daf ma ameel bor.
Waaj leen de. Barki Sëriñ Bamba.
Man làmb daf ma ameel bor.
Poobar baa ngi nii.
Làmb daf ma ameel bor boo xam dina ma ko fay.
Force la.
Waaw.
Fay ba demee na.
Non, man maa fi seul mbër boo xamante ne dama daan ñëw tey jii sama mbapat, nit ñi dañ daan ñëw seulement pour seetaan sama bàkku dem ñibbi, ñii dañuy ñëw pour seetaan si bëre bi dem ñibbi.
Yenn booy yi palpal ci làmb ji.
Tur bi kay ba léegi moom fi Dikam.
Kon donc man làmb daf ma ameel, xama daf ma ameel bor boo xamante ne Dama koy jël si par la force incha allah.
Bor bi force la de, ñoo ko fa am de.
Waaw, noonu la fa demee.
Yéen booy saf-saflu si làmb ji, xaar leen Dikam mu ñëw poobar bi.
Waaw, di woo tamit waa Géejawaay yëpp.
Yéen ñëpp am ngeen cër.
Waaw, di leen xamal ni seen doom, seen soppe ñëw na, def na retour.
Retour rek dogali tous, dara du xew.
Waaw, na ma ñëpp xaar. Noonu la fa demee.
Dañuy saf-saflu si làmb ji, poobar baa ngi nii.
Loo tëj?
Waaw, xanaa di gërëmaat rek, di woowaat ñëpp, képp kuy bége Dikam.
Ak almaami.
Waaw, almaami àdduna, borom dëkk bi, borom café gi.
Changé naa tur bi sax, changé naa ko.
Ah, da nga changé waa tur bi.
Léegi Zador la, comme que booy dañoo ragal àdduna bi.
Ah, j'adore. Waaw, kon j'adore. Waaw, dégg kon nañu ñëpp xaar. Waaw, parce que duo bu garaaw la ñuy am foofu. Waaw, Dikam ak j'adore. Loolu moom sotti seeg def ci la.
Yéeme na moom.
Non, loolu ñee la. Nañu gaa yi
Waaye amul
Nañu géej waaye
xaar.
baari baari,
jàppale.
Bari Serigne Touba.
amul dërëm. Dikam a ngi nii de, poobar baa ngi nii.
Waaw, bu jeex jeex na bu ji.
Waaj leen, amul yooyu de.
Dikam daa bàyyi fi benn xale.
Yéen booy yi saf-saflu si làmb ji, poobar baa ngi nii.
Non, man bàyyi ma fi kenn. Bor boo ko amee doo taamu janj ak joor. Man instant bi xameewu ma janj ak joor.
Noonu la demee nag. Yéen ñëpp waaj leen.
Benn dof la boo xamante ne day ñëw nii rek, xam nga, topp ay xalaat, damay topp samay xalaat.
Noonu la demee nag.
Waaw, retour boo xamante ne topp sa xalaat la.
Ñoo ko fa am, luñ moom la ñuy jël.
Topp say xalaat.
Nga am bees na gaay.
Non, doo ma bàyyi. Loolu slogan bu bees la, topp sa xalaat.
Bilaay yow xalaat.
Lu ñu suñu xel may ñu jëli ko.
Dof xamul yoon bu gën ci moom.
Noonu la demee.
Ah,
Dof xamul yoon bu gën ci moom, fu ko neex rek lay tërërër yi.
bu tëralee ba gaay yi doon dox ñëw nag.
Waaye yow lu mu tërërër yi moo ko moom, dof fu mu janool moo ko moom.
Non, barke Serigne Touba.
Kii dof la nag ci biir dof yi, kàngaado bi la.
Yow gars yi xam nañu. Gars yi nii bu ñu gisee Dikam rek dinañ comprendre.
Dañ sib.
Gars yi ñëpp comprendre nañu.
Yéen booy yi balbalu si làmb ji, xam ngeen ko de, mooy nii de, daa laxatu woon rek, mais muy ñëw.
Na bàcc seeraas jël wàllam wala Tafa Gueye 2.
Waaw, mais tamit gars yi faaw ñu xam ne daa am loo xamante ne faaw ma jàllale ko message.
Poobar baa ngi nii
Dama bëgg ñu xam ne Bathie Seras champion la. Comme que mi ngi ci làmb ji amul combat, nañ ma ko jox.
ñëw.
Yàgg ba seera
Yàgg na pexe amul, barke Serigne Saliou.
yow ñeme nga loolu.
Bilaay tapatuñu loolu.
Billaahi nañ ma ko jox.
Doomu ginnaaw raay.
Non, mais kooku champion la. Te wax dëgg dafa def lu ne ci làmb. Kooku jaar ci moom daf day doon lu ñu neex.
Yàgg naa ngépp mbër mbapat indi ko Dikam daan ko.
Nañ ma ko jox ñu koritee ko.
Bu fajee si yow bu fekkee bu fajee si yow coonam nag.
Nañ ma ko jox ma koritee ko. Non, coono loolu dama ni loolu xalaat ñàkk la.
Fallou Ndiaye na wax ci lii.
Xoolal boo demee neel Fallou Dikam nee na sa Bathie Seras champion la ci biir champion, te làmb da ko nar a fàtte. Te dama ko bëgg a génnewaat. Nañ ma ko jox.
Dikam jaajëfal nañ la.
Maa ngi bëggee ñëpp, di woowaat waa Nicaragua yëpp nag. Di leen waa nañu ñëw de. Yàgg na, jaajëf.
Kaani gaa ngi nii.
Waaw, di bëggewaat gaay yeeg, di nuyuwaat waa Guédiawaye gi yëpp, 54 ASC bi. Waaw, di nuyu waa États-Unis, waa Nicaragua bi. Su ma limee rek juum, mais dina am ñoo xam ne dama leen di lim, ku ci mel ne Kalaamu ak Arfan. Waaw, di bëggewaat gaay yi, sama doom nday Raan ba ca Italie ak Tamba Thiam sama frère. Maa leen di bëgge bu wér a wér ak Laas borom Espagne. Aw ma seen fay quoi, gis naa seen taxawaay ci làmb ji. Di leen woowaat ñoom ñëpp, di woowaat waa Diamaguène, di bëggewaat gaay yëpp. Wax dëgg fa ne yàlla, ku lim rek juum. Di bëgge waa café gi bu wér a wér a wér, ku ci mel ni sama doom nday Suntu Sëy, xam nga, ak sama grand frère yi toog ak prési, aw ma seen fay quoi. Di bëgge gaa yëpp, di leen wax nag nañ ñu gën a jàppale ci làmb ji, nañ ñu gën a jàppale, lu ñu jàppale ñu jël. Waaw, aw ma seen fay quoi. Di la jox gaay nga wax ak ñoom, ñu wax la nga xamante ne xam nañ ko ci àdduna. Aca baay,
Wax naa ba pare, almaami woon wax naa ba pare.
aca baay kaay.
Rek laa koy sas comme noonu rek. Sama rakk la, sama lépp la, moo topp ci man. Te jàmbaar la aussi. Nekk jàmbaar moo tax may yàq samay nelaw 6 heures du matin, heure bu ma yee ma jóg ànd ak moom dem géej. Daw ma si dara ba tey jii nii laa nee naa ko heure bu ñu ndogoo sax dañ ci nekkaat. Ndax damaa bëgg mu nekk champion comme moroomam fi ñu toll mu toll fa. Di ko yox, di ko jëli, di ko andi biir Géejawaay. Waaw, di ko sedd waa jàmm gën. Ndax foofooy suñu lépp.
Dikam a ngi nii
Digga ma ngi nii tamit aussi champion, grand champion. Tey booy bëgg fii bëri à cause de moom la.
waaw.
Ba démb di démb laa la wax de, barki alxuraanu karim la koy yëngal. Mais xam nga rek tamit maanaam cat du bàyyi doomu aadama, bu la toppee topp na la. Te léegoo ma de, instant mi ngi ci waat. Waaw, instant mi ngi ci waat. Sama xel dal na ndax maa ngi toog di ko tooñ naan tànk yi daa forox muy ree. Waaw, instant sama xel dal na ci moom. Bu dee bëree rek mu ngi ci moom. Xaw ma lu nekkul ci moom, waaye bëree ambiance mooy borom moo ci toog.
Booy ndaw yi nañu waaj, booy
Booy ndaw waaj leen de.
Retour Dikam daal nar naa doy waar.
Kii dafa doy waar de nijaay. Yow kii yàlla la xoolal ñeneen, yàlla na ko yàlla defal mu am combat, ñu invité la nga ñëw, ñu dagal la ticket lépp nga dem stade, ñu jox la añ ak yëpp nga añ ba suur nga toog seetaan ko.
Sa Thiès 50 xam na ko bu baax.
Wër na alxuraan. Jàmbaar a ngi nii si biir jàmbaar yi. Wër na borom daaru.
Jaajëfal nañ
Waaw.
di wax ni booy ndaw yi saf-saflu si làmb ji.
Waaw.
jox ko bi
Yéen booy ndaw yi saf-saflu si làmb ji, waajal leen, dogalee ngi nii poobar bi.
ci mel ni kan
Waaw, ku si mel ni ñoom Bàcc Seras ak Ama Jawo, baari baari woo, bàyyiwuñ kenn.
Bathie Seras.
yaa
Waajal leen de, kiriku yéen ñëpp Dikam a ngi nii, kii ba muy toj yéen ñëpp tojoo leen.
Waajal leen poobar bàyyi nii de ñëwaat na nag.
Kuluna yaa ngi toog.
Waaw, noonu la demee nag. Kii dugam arène nationale benn la.
Billaay walaay, mafia bu ndaw baa ngi de, day daw rek. Amul dara. Billaay di ko rek la ñuy topp ak àdduna. Boy nday nekk fii di ndelu di dagg seen yaram. Billaay walaay ta ñii ñëw de. Doo dëgër dëgër kaane gaa ngi.
Waajal leen de. Barki Serigne Bamba, poobar bàyyi nii.
Di leen wax bon
Bu ñëwee ngeen xam ni poobar bàyyi nii. Waajal leen nag.
Rek.
Maa leen di fay waaw.
Mais li nga bâche rafet yëpp yaa koy defar.
Waaw, xam nga nit moom boo dëggee ci dëkkuwaay, nit ki di yëngu ci benn mbir, ci li ngay liggéey rek ci nga ko mën a jàppale quoi.
Ajal micro bi. Waaw.
Mais nit boo dëggee ci dëkkuwaay, am ay jeunes yu ci nekk di am ci li ñuy yëngu, boo leen di jàppale ci li ngay liggéey rek ci nga leen mën a jàppale quoi, waaw.
Mais bâche bi rek ngay defar wala da ngay defar yeneen ak yeneen?
Waaw, maanaam man maa ngi ci lépp, maanaam ci domaine impression numérique lépp maa ngi ci.
Ay da ngay defar ay t-shirt ak yooyu yëpp.
T-shirt, Lacoste, enseigne, lépp maa ngi ci.
La nga ñu mën a wax si àdduna ba mu jaral la nga xëy defaral bâche?
Waaw, àdduna dafa ne ci koñ bi rek tey, maanaam jox ñëpp cër bi nga xam ne war na leen koo jox. Amaana am na neneen nu mu doon mel, maanaam du ci sawar sax di ko jàppale ci li muy yëngu. Mais wax dëgg Yàlla jox na ñëpp cër, fonk na entraînement am, donc day jaaru tey bu amee combat gars yi taxaw ko maanaam ni ñu ko war a taxawoo quoi, waaw.
La nga koy ñaax pour mu gën a góorgóorlu?
Waaw, na gën a góorgóorlu, yokk entraînement yi rek, te xam ne nit moom boo nekkee ci dara da nga koy gëm. Waaw, boo ko gëmee daal abar li des suñu borom mootali ko quoi. Waaw, noonu daal la demee waaw.
Jàmm. Waaw, suñu borom nangul ñëpp seen koor. Di ñaan dëkk bi Yàlla na fi jàmm yàgg te sax bi. Di ñaan waa CNG tamit nañu jàppale ci làmb ji bu baax a baax a baax, parce que li ma waxoon rek, ñun làmb ji rek lañ am. Dañoo bàyyi suñu yite, bàyyi suñu lépp ndax làmb ji. Kon nañ ñu gën a jàppale ci làmb ji te xam ne ñun ay ndaw lañ, te ndaw rek ay juum, nit ku dul juum amut. Ñun nag dañoo juum, ñu ngi jégalu, di ñaan Yàlla ñun làmb ji lañ am, ñu jàppalee ñu ci làmb ji waaw.